Bismillahi rahmaani rahim. Ñu dem ci xadiisub 27. An Nawaas ibni Samaan radiyallahu anhu an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: albirru xusnu alxuluq wal ithmu maa xaaka fi nafsika wa karihta an yattalica alayhi nnaas. Rawaahu Muslim. Wa an Waabisata bni Macbadin radiyallahu anhu qaal: ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ji'ta tasalu an albir? Qultu naam. Fa qaala: istafti qalbaka, albirru matma'annat ilayhi nnafs watma'anna ilayhi alqalb, wal ithmu maa xaaka fi nnafsi wa taraddada fi sadr wa in aftaaka nnaasu wa aftawka. Xadiisun xasan rawaynaahu fi Musnad al-imaamayn Ahmad ibn Hanbal wa Daarimi bi isnaadin xasan. Xadiis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne bu boole lu baree bari, ndax yonent bi da ciy leeral lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon. Albirru daal ak ism lay leeral. Albirru comme ci gàttal mooy rek baat la boo xam ne dafa boole mbooleem jëf-jëf ju baax jëpp, mooy ay bir, lu baax lépp mooy albirru, mooy baax. Al ismu mooy safaan bi, baat la bu boole lu bon lépp, jëf ju bon jëpp, moo xam lu mag lu ndaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam safaanal leen lii mooy bir ak mbaax, safaan bi mooy lu bon, mooy bakkaar, mooy lu bon. Nawaas ibn Samaan dafa solo si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax ko lii ne ko albirru xusnul xulq, ak mbaax dëgg mooy jikko ju rafet. Bokk na ci màndargay baax jikko ju rafet, jikkoo jikko yu rafet, teggin sharia, di def ndigal yi, di bàyyi tere yi masalan. Ne ko al ismu nag bàkkaar mooy lu bon, lu bon rek. Al ismu fii mënees na koo tekkee lu bon. Lu bon nag maa xaaka fi nafsi wa karihta an yattali alayhi naas, mooy loo xam ne dalut sa xel, maam daal sa xel mi ngi ci déng-déngi ca it bëggu kenn yëg ko. Loolu leer na lool. Lu bon ku ne xam na ko, nit ki lu mu def loo xam ne baaxut am na nattuwaay yu mu ko jox. Ñaar, jërul dem ci kenn di ko laaj, ndax da ngay gis nit ku def loo xam ne wóor na ko ne baaxut, waaye bëgg ku ko daganalal day dana dem wëlbatikoo wëlbatikoo wëlbatiku ca xelam dalu ci, ca xelam ñàkk gi mu ci ñàkk dalal rek mandargam ne lii lu baaxut la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Nañu moytandiku loolu bu baax a baax. Nit ku ne sa mufti mën ngaa tekkil atte sa bopp. Lu baax leer na, lu baaxut it ku ne xam na ko. Nee na kon ak mbaax mooy jikko ju rafet, lu bon nag nee na mooy li nga xam ne sa xel dalu ci, maa xaaka fi ne su nga yaa ngi mooy yaa ngi ciy dengi dengi ba pare it boo kareet añu ca it bëggu kenn xam ko. Loolu am na solo lool. Kon ku ne xam na ne kuy def lu bon, ku ne xam na ne xeeti yu bon yëpp kenn bëggul nit xam ko. Mooy boo ko doon demoon nit di ko laaj fatwa it naan ko lii ak lii ak lii bëgg mu daganal la ko it, wóor na ma ne la, wóor na la ne am na ci loo xam ne doog ko wax, ndax xam nga ñi ñu bëggoon ñu xam ko. Xadis boobu rek moom la keneen solowaat rek ci benn façon ne ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa ñëw tey di la laaj ak mbaax. Yonent bi ne ko naam, istafti xel ba ko ne ko jëru ko ak mbaax, laajal sa bopp. Kon ne mën ngaa laaj sa bopp kese sa xol rek. Mu ne ko loolu mooy lan? Mooy albirru matma'anna ilayhi nafs. Lu baax daal mooy loo xam ne sa xel dana ci dal, boo ko defee sa xol dal ci. Mooy daal nit ki bu ko defee xelam xolam lépp dana ci dal. Nekk ismu bàkkaar nag wala boog lu bon nag maa xaaka fi na su ma loo xam ne danga ci dengi dengi boo ko defee maam sa xel du ci dal, day fër-fëri ba pare wa taraddada fi sadri mooy muy yëngutu sax sa dënn, mooy sa xel dalu ci rek. Donte sax ne wa in aftaaka naas aftuka, donte sax ñëpp daje nañ ci ne lii baax na, yaa gën a xam yow sa jëmmi bopp ne lii moom baaxut. Kon daal lu baax ku ne mën ko natt sa bopp, mooy li nga xamante ni dal na sa xel ca it man ñeme nga koo def ci kanam ñëpp di ko gis. Lu bon nag benn mandarga yi bokk na ci da nga koy nëbbu, bëggoo kenn xam ko, boo sañoon nit ki du ko xam. Ñaaral bee di dëgg dëgg yow ak loola waaye mën a wax, donte da ngaa wër ñëpp dem di leen ko laaj bëgg ñu rafetal ko it, waaye yow wóor na la yow mi koy def xam nga ne lii sa xel dalu ci. Loolu kon ku ci nekk mën nga cee man atte sa bopp. Lii danañ ci dégg ne kon loo xam ne jàpp nga ne lu bon la, bul dem ci kenn, yemal sa bopp rek, xam nga ne lii baaxut bàyyi ko, waaye bul dem ci keneen di ko ci laaj ak yu mel noonu, ndax xam nga ne boo demee da nga ko ci nëbbu, dana am loo xam ne doo ko wax, da ngay bu ko da nga koy rafetal ba mu rafet rek wax ko ko ngir bëgg mu daganal la ko, te loolu nag amul solo. Lii ba tey danañ ci déggee ne masala mu am solo, nit ki ku ne ki ci zahir rek ci la lislaam di atte. Boo demee mufti ca laaj mufti ba ngay laaj li nga ko laaj rek ci la sukkandiku, waaye xamul dëgg dëgg li nekk ci biir. Te ngeen xam ne nag lislaam li muy atte nag dëgg dëgg mbir, Boo demoon tey ci benn mufti wax ko masala moo xam ne baaxut, dëgganut, waaye da nga ko wëlbati ràbb ko ba mu nirul dagan ba moom mu daganal la ko, na nga xamante ni yow li nga xam sa diggante ak sa borom masala loolu dëgganut ba faw. Ndax ab atte du daganal lu Yàlla araamal, du araamal du Yàlla daganal. Ala kulli haal, li nga xam ne moo am solo ci atte kon mooy réalité li nga xam ne moo am dëgg-dëgg ci biir. Moo tax kon koo mënta wax dëgg-dëgg la nekk ci biir mu atte la li ci Yàlla atte rek, li nga def amul njariñ. Bu la attee, bu la fatwa, bu la bindalee di, waaye ala kulli haal na la wóor ne yow sa jëmi bopp lii nga def dëgganut, araamut, araam na, ndax loolu moo ci am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku mu ko waxoon ne leen yéen li ngeen may wax dong ci laa leen di atte, ku ma ci atte loo xam ne wóor na la du dëgg, ne la wóor ne li ma la wax Yàlla dëgg na lu ko, waaye damaa dagg ci sawar dara jox la ko, wala yaasu billahi taala. Kon nañ moytandiku bu baax a baax ci ragal Yàlla.